Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a def tey benn taxaw seetlu ci taxawaayu njiitu réew mi. Taxaw seetlu bi nag mi ngi jëm ci nemmiku gi ñu nemmiku moom, ni ñu jàpp ne nun noonu la jàppee réew mi ak citoyen yi. Boo koy seet nag di ko seetantal, danga naan ndax moom li xew ci réew mi yëg na ko, ndax la daloon Abdou Diouf ba mu naan xawma woon ne sénégalais yi danañu jënd laxasu meew 5 dërëm, laxasu café 5 dërëm ak ñetti bekk suukar. Est-ce que moom Macky Sall xam na lii nga xam ni moom la ñuy jànkonteel? Est-ce que xam na it liy xew ci réew mi ci ay ñaawteef? Loolu sooy gis lii xew ak cell gi ak fenetal gi ak ñàkk réaction yi, danga naan ndax yëg na ko, wala boog su fekkee ne yëg na ko, est-ce que moom merewul waa Sénégal, lancal leen aw mer ba yéene leen ñuy gën di ndóol, di gën di ndottoral, ay problème di am te du ci wut benn saafara, te mu waroon a taxaw mu saafaraw? Wala nga laaj sa bopp beneen laaj, danga naan waaw, moom li ñu ko dénk mu saytu ko, ndaxtu dafa dem ba yàgg bëggatul mu baax, mu koy salfaañe di ko lëmbaaje ngir su fi jógee kum ko bàyyeel nga dese aw càmbal. Est-ce que du loolu la? En tout cas lu wér te wóor mooy kuy seetlu réew mi biir ak biti, danga naan kii daal laaj yi nga laaj sa bopp yépp, danga naan lu ci ne dal na ko. Danga naan yëgu ko, wala nga ne yëg na ko waaye moo ko tey, ndax dafa bëgg réew mi gën di bon, gën di deltu ginnaaw, gën di ndottooral. Loolu danga naan est-ce que moom kon li daloon yenn njiiti réew yi nga xam ni ba fi ñu toog ñu ngi leen di fàttaliku, ñenn ñi sax nekku ñoon, jotuñoo nekk ay njiiti réew, waaye seen taxawaay ca réew yi ñu nekkoon tax na seeni tur ba fii ñu toll bokk na ci ñuy tudd ci baaxi réew yooya. Est-ce que moom bëgg nañu bind turam ak jëf yi ngay xam ne moom lay jëf tey, ñu bind ko ci page yu histoire fii ak 10 at, 20 at, ñu koy nettali? Lii ma gis day moom, su doon maa koy jëf man, su ma sañoon bic ak feuille du fa jege ba nit di ko mën di enregistrer. Ndax réew moo xam ni dëgg la, Sénégal ca jamonoy Senghor xëy na dañoo mel woon nii ci média yi, jamonoy Abdou Diouf muy feeñ tuuti, ba ci jamonoy Ablaye Wade sàcc mësu fee jóg. Sàcc yu mag yi nag laa wax, waxuma sàcckatu mburu, waxuma kooku de, waxuma sàcckatu ginaar. Man ki may wax mooy sàcc bu rëy a rëy rëy mësu fee jóg, mu ciy teg bëtam moom. Réew mi fees dell ak i truand, réew mi fees dell ak soppikati xaalis, ñu jàpp leen yóbbu ci yoon tëj. Réew mi fees dell ak jaaykati lu bon, yamba ak héroïne. Réew mi nekk réewum argent facile. Loolu est-ce que mi ngi koy gis? Su ko gisee, lu tax faju ko? Su ko fajul, xanaa kon mbir mi ñoru ko, ndax lu ci ne rek lu mu mën a saafara la. Xanaa moom du dugg ci réseaux sociaux yi di seen ñi farag moom di baatere xaalis ci mbooloo yi, xaalis boo xam ne bii Amul laam-laamee, amulub nattable, xam nañ ne nit mënu ko liggéeyee noonu. Ay dizaines de millions, ay centaines de millions, ay nit jël ko di ko fowee. Moom mii mbamb nañ fi benn xale ci ginnaaw ne kii kat moo daw ak PV yi bi ñuy waaj a déposer liste yi. Mu bokkoon ci benn mbooloo, xëy suba war leen daw ak seeni liste ak la ca xew ginnaaw ba yépp. Ñu toog ba yàgg seen ko moom njiitu réew mi mu affiché wu ouvertement, kooka taxaw ci wetam. Image ba am nañu ñaw ñawuk àgg ba ci wetu tànku waa ji ci càmmooñam, wone nañ fa ab enveloppe buy nuru dara. Loolu nag ku ci waay wax nag mën nga caa juum, waaye nuru na li ñu daan faral di nemmiku. Ngay ànd ak nit ñoo xam ne ñii démb saaga wu ne saaga nañu la ko, xas wu ne xas nañ la ko, gàkkal bu ne gàkkal nañ la ko, tuutal gu ne tuutal nañ la ko. Tàmbalee ci Idrissa Seck mii nga xam ni démb ak bërki démb rek gis ngeen li mu waxoon ci teeram bii, ne woon na du teer fu baax. Loolu lépp ci derub Macky Sall bii la tegu. Ngay gis ñi nekk ci opposition bi ñu leen di tere loo xam ni seen droit la, ñi nekk ci wetam di ko def ñoom te kenn du leen ne sa bët bi suufa ngi ci. Ñu nekk ci réew moo xam ni promotion de la médiocrité mooy sama classe gi tekkiwul dara, ñoom la ñuy jox ay cër ak i responsabilité. Réew mi yaakaar naa ne kii ñëw waroon na cee boole waale su dikkee loolu ñu wax poste PCA ak postam mu dindi ko, ndax postub lekku xaalis képp la, du leneen. Ndax ña fa nekk ñépp 100 poste PCA yoo taxawal sañ ngaa waat ni 90 ya xawuñoo mën a bind seenum tur. Nga nekk ci réew moo xam ni mii lu waay neex def, lu waay neex def, bàyyi doomu aadama yi ñu mel na ay xar yu dagg. Boo génnee ci mbedd mi sa xol bi day jeex. Bërki démb dégg ngeen ko fii, koo xam ni kii xëy na dañ ko considéré seenum lakkal, ñu xëy suba affecté ko Kédougou ci koo xam ne demandé woo affectation. Moom yaakaar naa ne ay bokkam wet googa la ñu gën a fare ay mbokkam, ndax su ma juumul ci wàllu sud bi la dëkk. Jóge Kédougou dem village am mooy gën a yomb xëy na, waaye est-ce que moo demandé affectation? Fonctionnaire dana am fu muy àgg foo xam ne fii ci yenn fonctionnaires yi, sauf moom mu demandé ko, amuloo yow di ko def affectation arbitraire. Ngeen seen suuf si ci réew mi, nit ñi di ko xaa paccoo, mel na ay tan yu gis medd. Loolu ca Ablaye Wade la tàmbalee woon. Lii mu def ci ginnaaw foire bi, extension bi, ñépp teg nañ ci seen bët. Am na fi ay nit ñoo xam ne ñi moo leen di joxi suuf ñu jaay, damm ci seeni poos di def lu leen neex. Fi ñu toll ay milliardaires lañu. Moom bi mu dikkee yëf yi dafa gën a yées. Ay frère am ak ay cousin am ak ay belle sœur am ak ay beau frère am ak loolu, est-ce que gis na ko? Soo nee jàmm ngi am rek muy gën di yées. Moom nag ay jëfi boppam moom kenn mën la ko nettali. Bërki démb dégg ngeen fi ñuy wax naan TER bi 1 milliard lañ ko inauguré. Ah, mën naa bañ a mat un milliard de, waaye wóor na ma ni moom yàq nañ ca xaalis ba tey. Cortège buy génn di dem, moom président de la République, xanaa boo doon dem ci bërëb war ngaa xam ministre yi nga xam ni ñoom la fa seen taxawaay am njëriñ, bu dee lu jëm ci agriculture wala hydraulique wala, waaye gouvernement bi yépp ngay fànq, fànq directeur de service yépp, fànq député, ku amul kenn koo dul yóbbuwaale.
Ànd ak say géwél ñu lay tëggal. 50 oto yoo xam ne dañuy tegloo, benn bu ci nekk di lakk carburant, lépp ci ñaq baadoolo. Nga jënd fi avion boo xam ne bii faq suñu bët yi sax moo ñu ko gënaloon, jël paaka bënn suñu bët yi moo ñu gënaloon njëgu avion boobu. Ñu ne tulee màlle loola neex na, nga daal di jëndub limousine. Ñu ne déetewaay, nga tabax arena bu amul benn njëriñ, benn njëriñ la amalul Sénégal, amul kenn mënulaa tax wax njëriñ li. Ñu fay nekk di jamantey paakaak, di bojjanteeg, di fiirantey oto, di tabaxi stade di teg. Da nga naan kooku yëgu ko. Nga gis jeune justice bi nag, yoon woo xam ni wii dëng rek, dëng rek la xam. Yoonu Sénégal lunk rek, lunk lunk la def ba fiñ toll ni tembe. 100 fa ab magistrat yu daan romb di défilé ci sa kanam, soo moytul 90 yaak nangam da nga leen di biiñ, ndax jéppi leen, ñu bayone leen. Ñu ne déetewaay, sa jabar nekk ci xew yi di fecc ak a taasu, di sànnib xaalis, bërëb bu mu dem ñu ndiiraan ko, nga bàyyi ko muy cacambal. Say beau frère di fecc, sa frère di fecc, ngay fecc, di kokkali peuple bi. Scandale yi ne tulleeg màlle. Nga commencé ci 120 milliards, 94 milliards, 27 milliards. Bërki démboo njaay ñuy waxati saar ay commission yu ñu fa séddoo muy 8 milliards. Réew mi li tax kenn bëggatu fee des, xam nga ko, mooy ndóol, ndottoorol. Xale yii dem Gàmbi sax bëgguñoo ñibbi si, ña nga fa toog di liggéey, te Gàmbi di enclave ci biir Sénégal. Boobaak léegi lii di xew yépp day gungewaale njëg yu yokk nag, njëg yu yokk. Chômage bi moom lee koy won mooy xale yi loo leen dugal ñu dugg ca, loo woo ay jeunes dugal leen ca. Bu dee foo baax na, bu dee caaxaan baax na, bu dee xaalis su tuuti, journée 1000 francs, xale bu koy am daw dem dem ca. Xale boo fi woo journée 1000 francs mu daw dem ca, parce que chômage bi endémique. Insécurité nag moom waxaalewu ma ko moom, bopp koñ boo taxaw waay fekk la fa jam la paaka, foqati la nga yor. Kii de yaakaar naa ne ku ko doon laaye biir danga naan ko yow yaay seetaat sa bopp, xoolaat sa bopp, ndax mercenaires yi ngay yebal ñu naan la réew mi dox na, di la waxal naan la bu leen taal réew mi, taal lañ koy def, dinañ ko taal, bës a ngi ci bës yi, xaar day dafa agseegul rek. Te buñ leen di taal dañ koy taal, dañ ciy boole ñooñu ngay yebal ñuy wax naan bu leen ko taal, parce que ñoom lu xew ci réew mi ñoom ñoo ci responsable, parce que ñoo la waxul dëgg, waxuñu la dëgg. Ñoom ñi la jege ba nga xam ni seen gémmiñ ak sa nopp la, ñoo la waroon a wax dëgg. Ñu naan la dañuy def ay colloque, ay forum, ay conférence sur la paix, l'islam paix, islam paix du yéen a koy prôné. Ñu naan la lépp baax na, tout est ok. Ay gros con, ay hypocrite, nit ñu tekkiwul dara démb ak tey ñoo la wër di la fen, di la gëm loolu bokkul. Te yow nga xam ko nag, ndax defe naa ne li nga wër ci Sénégal, ñooñu toog ak yow naan la lépp dox na, ñoom yaa leen ëpp foo dem ci biir réew mi. Des ânes qui n'ont rien compris, ay mbaam sëf nekk ci sa wet pour manq muucu deretu askan wi. Moom dong moo leen bàyyi ci sa wet, ay moins que rien. Ñoom ñooñu dey bari na ci ñoo xam ne xam nga ne yow bala Abdoulaye Wade di xeex ñoom ña nga woon ca wetu Abdoulaye Wade, loolu xam nga ko. Te booy teg sa tànk ci buntu palais bi, saa yoo génnee semaine laa la may ñu fàtte la. Ñooñu taxaw di la woy ak di la tagg, Fara Wade njaag lañ daan wax, matagul 7 at. Tey jii loola bañ nañ ko, bàyyi nañ ko bu yàgg, yow la ñuy wax. Loola waxatuñu waxam.
Surtout nag ñiy woote woo diine nag, ku ci ñëw nga jox ko 10 millions, 15 millions, mu woote réunion, woote colloque, woote forum, di sàcc alalu ngo di réew mi. Nga gëm ne loolu da lay rawal? Déedéet. Li Ablaye Wade joxe woon a ëpp li ngay joxe fuuf, te ba waxtoom jotee ba muy dem xamul sax ban buntu la jaar. Waaye nag qui se ressemble s'assemble, nuroo mooy tax a ànd. Am na yoo xam ne yii yenn façon nit soo leen gisee ñuy mën a ànd rek mooy dañoo bokk ay jikko. Ñaar dañuy bokk ak baax ak yiw ak ngor ak jom ak lislaam, wala ñu bokk caay-caay ak la ca aju yépp. Ko defee bokk yi, yaakaar naa ne moom moomu day dana dégg kàddu yi ma koy wax ak yu mel na yii te ñeneen ñu dul man di ko wax, ndax mu teel a wëlbatiku lu bon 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 lii ko fi deseekus néew, mu xaw a jagal li nga xam ne lii moom moo yàqu ci réew mi. Ndax kat seen tuuma moom ci diggante su gàtt sii li fi yàqu ci jikko, yàqu fi ci alal, yàqu fi ci matériel, yàqu fi ci ay institution, yàqu fi ci administration, jàpp ma ne mën na koo réparer te la ca ëpp ci moom la yàqoo. Kon kay way wi yàqu na ba pare, nga fexe ko daaneel sax, daaneel bu ñu mën a wax, au moins nga jéem loolu de laa yaakaar. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.